À l'arène nationale, mbokk yi, Jàmbaar Production moo woote Siteu Lac de Guiers numéro 2, combat bu métti, combat bu nar a neex, mu war a nekk nag en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk diaspora, daw leen gaaw jënd seen ay code, ndax à partir de 14 heures di ngeen am live bu neex, ngeen jàkkaarloo ak Siteu, jàkkaarloo ak Lac de Guiers numéro 2. Géejawaay ak jàmm gën bu ñu feddoowee rek mu neex. Waa Jàmbaar ne supporter 5000 francs, amateur 10 000 francs, annexe loge 20 000 francs, loge officielle 50 000 francs. Ñu ànd ci nag ak waa Jàmbaar Production.
Amateur yi, jóg leen, jóg leen cey, ay ca, ay ca, ay ca.
Mbokki Sénégal, jaaxle jeex na, ndax solution bi ñëw na. Société SFE Agrobusiness indil na leen ay grillage galvanisé pour seen ay clôture ngir gën a mën a sécuriser sa suuf. Société SFE Sénégal Agrobusiness, yéen la fi nekkal. Am nañu nag ay grillage de 1 mètre 50 ba 2 mètres 50. Durée de vie bi mën na dem ba 30 ans jàpp 50 ans. Fu waay mën a nekk ci Sénégal, am nga fa accès. La société SFE Agrobusiness, ay ngëneel kese la.
Ah, waa ji dafa xaw a disparaître. Sama benn ancien copain quoi. Sama ancien copain quoi.
Nag maa bàyyi geeñ.
Ah, da nga jël sama mbër, da nga dégg ni que Lac Rose interview bu njëkk def ci site internet, maa ko ko defal. Sama boy la woon bu muy dem bëri ci temps boy, maa ko doon defaral ay affiche yooyu yëpp nga dégg. Moo tax vocal tooma.
Non, man kay yow yaa tukki bàyyi ba nag, yow Beuz yaa tukki bàyyi ba nag, yow yaa dem Canada, ñibbi, ñibbi, da ngaa ñibbi sa réew.
Gars yi nee na ma dañ maa ndawtal de, dañ maa ndawtal. Reug Reug loolu la ma wax démb, daf maa woo ne ma: "Beuz, est-ce que duñ def ay ñaan parce que dañ laa ndawtal nga dem?"
Non, Beuz kay yow daa mel ne yow attanoo coow, sa bopp bi attanul coow nag de yow.
Gars yi dinañ tapet laa de, sama bopp bi attanul coow de, man ñu coow li bëree rek ma rasu.
Yow sa bopp bi attanul coow de.
Bon, non, billaay attanu ma coow.
Ah, yow coow.
Attanu ma ko.
Salaamaaleykum nga ko ñu xupp la rek nga daw dem ñibbi toog sa bàyyi ak Lamine affaire yi.
Bàyyi ko gars yi nekk à distance, attanu ma coow. xajuma ci.
Ah, mais yow da nga war, mais da nga war a ñibbi si nag.
Ah non, bàyyi ma fii rek, man su ma ñëwee, Fils de Balla, su ma ñëwee day gën a metti de.
Mais ñibbi si léegi nag. Ah, yow gars yi, yow da ngaa bokk jafeer bi.
Su ma ñëwee, est-ce que distance bi nii yi may def nii, cukcukaay yi may def à distance, boo ñëwee Dakar day gën a garaaw tamit nag.
Ah, mais da nga war a ñëw nag, da nga war a ñëw.
Gars yi nee na ma: "Mais Beuz, kañ ngay nelaw yi ngay dóor yëpp à distance, boo ñëwee Dakar?" Mais Fils de Balla.
Mais da nga war a ñëw nag, da nga war a ñibbi si nag.
Ci Siteu Lac de Guiers laa nekk, mais baal ma, dama jot sànq honnêtement quoi. Man xam nga dama kër Lac Rose, dama fa am ay nit ñu ma fa xam, ñu may jox information.
Waaw.
Man bu combat bi soogee taxaw, dama ne Lac Rose amu ci benn chance, mais dañ ma yónnee ay vidéo yoo xamante ne Lac Rose lu muy pousse jamono ji moo gën a diis lu mu doon pousse temps yi mu nekkee jeune quoi. Man affaire dama bett.
Waaw, loolu laa si bëgg nag. Man damaa bëgg daan lu baax nag, bëgguma daan lu daan lu baaxul.
Non, caaxaanuma, Fils de Balla, gis naa Lac Rose muy entraîné loo xamante ne man bu ma ko gisee dama tiit. Ma ne est-ce que yow defoo erreur li nga teel a dugal Lac Rose ci combat bi?
Waaw, non, mais man loolu laa si bëgg nag. Man damaa bëgg mu préparer bu baax, ñibbi si ñëw.
Mais est-ce que Est-ce que tey Lac Rose bu paree dina baax?
Man loolu laa bëgg de. Loolu laa bëgg nag. Man bu baax bi laa bëgg de, bëgg ma bu bon bi de. Damaa bëgg bu baax bi doon bëri ay ñoom Modou Anta ak ay ñeneen ak ñeneen, boobu laa bëgg mu ñëw. Mais bëgg
Mais Lac Rose bu paree rek takk jàdd yi, Moustapha Gueye ngemb ko toog ci chaise bi. Dégg naa Tafa, Père Tafa moo jël combat bi.
Déggoo li ma xanaa waa Fass laa bëgg ñu indi ko ñoom ñëpp, kenn bañ a manqué. Fass bu njëkk ba, Fass Dakar.
Te dégg naa Père Tafa dafa xam sa sarax ah.
Ah.
Dégg naa Père Tafa dafa xam sa sarax ah.
Man sarax nu mu xamee sama sarax? Man musuma bëri bërëb.
Ah, dégg naa Père Tafa xam na sa sarax de, nee na moom Fils de Balla, bon, c'est pas compliqué ah, c'est pas compliqué à gérer.
Loolu fii lañ koy waxee rek, mais buñ duggee ci géew dinañ wax c'est pas compliqué. Nañ bàyyi ba dugg ci géew rek, buñ duggee ci géew dinañ xam ne c'est compliqué wala c'est pas compliqué.
Man Fils de Balla, Lac Rose mii, Lac Rose def nga ko lu ko metti, lan nga ko wax? Man dafa am lu ma rëcc parce que li ma ko gis mu ñëwaatee nii, dafa am lu ma rëcc, da nga am loo ko def lu ko metti ah.
Non.
Parce que Lac Rose fonk na combat bi ah.
Daf maa bëgg a daan rek. Bañ koy jox combat bi.
Non, Lac Rose bëgg laa daan, Lac Rose da la bëgg a duma.
Non, duma moom munu ko moom, wax dëgg yàlla, duma moom munu ko, munu ma duma moom, loolu lay wax.
Mais yow Lac Rose ñaata mbër la duma ci làmb ji, dóor leen ba ñu wari.
rek. Maa ñooñu duñ benn, mënu maa duma Beuz.
Lac Rose mën laa duma, Fils de Balla.
Mënu maa Barki sëñ Fall, mënu maa duma, bilaay mënu maa duma.
Non, bul wàcc Serigne Fallou, waxal beneen waat, mais moom Serigne Fallou moom bul ko ci waat. Moom Serigne Fallou moom Moom Serigne Fallou la gëm, Serigne Fallou lay waatee.
Bilaay mënu maa duma, wóor na yàlla. Sëñ Fall du ko moom.
Waaw, non, Fils de Balla, nañuy waxtaan maag yow entre nous.
Beuz.
Tey
Beuz.
Xale bi ngay waxal de, xale bi ngay waxal de, da ngaa juum xanaa.
Waaw, mais xale bi laay waxal, mais dafa am benn système nandite boo doon jaay gars yi. Xam nga ma yoo xamante ne am na foo doon dugal gars yi ci ruq, mais Lac Rose mii, Lac Rose nante la, Fils de Balla, Lac Rose neexul dugal ci biir ruq.
Daan ba mu jaaxaan, daan ba mu jaaxaan.
Lac Rose, est-ce que yow ñeme nga koj Lac Rose ci mbedd bi comme ni nga doon kojee gars yi ngay bëril?
Déggoo lu ma la xanaa yow Beuz, daan ba mu jaaxaan.
Lac Rose moom da ngay yaru rek.
Yaru.
Da ngay yaru rek bu bës ba.
Yow
nga daan ko ba pare wala mu daan la ngeen nuyuwante, mais Lac Rose moom doo ko manqué de respect, boo ko manqué de respect du baax de.
C'est que xam nga affaire yëpp balaa moo gën a neex ñu def signature nga xool signature bu ñu jàkkaarloo signature ngay xam.
Eh, Lac Rose ñeme woo ko manqué de respect mukk ci àddina.
Ah yow Déggoo la, su ma ko jàppee dama koy mettre en respect nga naan ma nii.
Lac Rose ñeme woo ko manqué yii, Lac Rose yii, Lac Rose bu waxee bu xulli la bëcc.
Waaw yow doo bàyyi, yow doo bàyyi Beuz yow.
Dañu grand Dakar. Yow yaa xamul Lac Rose, say grand xam ne Lac Rose, say grand ñemewuñu Lac Rose.
Beuz, Beuz.
Waaw.
Lac Rose daan ba mu jaaxaan la, daan ba mu jaaxaan tëdd. Par force.
Mbaadu sa beñe la.
Par force sama noos la nga naan ma li beñe, sama noos la.
Sa noos la, dañ ci noos.
Sama noos la, loolu sama lekk la, maa ko fa am.
Noo ci noosee?
Maa ko am tamit yow baa ngi waay.
Mbaa doo jël kuddu jaxase ceeb beeg yàpp beeg yëpp comme palaatu yaasa bu tuuru.
Kooku sama noos la laa la Beuz, kooku sama noos la. Bari sëñ Bamba sama noos la.
Mais am na solo, Fils de Balla. Gars yi ne ma Beuz del nuyu waa Face Lamb, groupe la bu am solo boo xamante ne groupe Face Lamb bi ci Facebook bi dama ci découvrir ay talent, mais dinaa ñëw ci kanam tuuti. Mais Fils de Balla.
Waaw.
Ngeen jëm ci bés.
Waaw.
Ngeen jëm ci bés parce que ku ne xam na géejuwaay ni mu mel, géejuwaay benn la. Ngeen jëm ci bés mu mel ni bés bi da leen xaw a dafa bëri coow te bés bi demagul fenn, bés boo xamante ne balaa ñoo bëri coow li tàmbali na, lu waral loolu?
Waaw, mais lamb ji am coow rek, lamb ji moom coow. Lamb Siteu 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 la dëgg day am coow. Loolu par force la.
Est-ce que da ngeen dugg ba ci biir te attanatoo leen coow li, tarkindaa yi, affaire bi xaw leen dépassé, ngeen dem ba attanoo leen coowal tarkindaa yi?
Non, du loolu sax, ñoom tarkindaa yi xam nañu waa géej waaye ñoom mosuñoo neex la.
Yii tarkindaa yi, dégg naa que Abou Seck def na sotti di leen menacé yi ñëpp. Nee na ñoo nee na ñi nekk ci ginnaaw Lac de Guiers ay doomam lañu, moom ay doomam lañu. Te Abou Seck li ma jaar, Abou Seck 75 kilos lay def. Yéen ngeen def ay 130 kilos, mu ne gars yi ay doomam lañu.
Waaw, mais ñu nekk ci ginnaaw Lac de Guiers lay wax, ñoom lay wax.
Ah, kon yow combat bi da nga cee neutre.
Non, neutre aussi combat bi, man Lac de Guiers laa ñaanal ndam.
Ah, contact nga ci ak Lac de Guiers, entraîné nga ci ak Lac de Guiers?
Non, wax dëgg Yàlla entraîné ma si moom nag, wax dëgg Yàlla bokk nañ salle nag, mais bokkuñu si bokk ànduñu si entraînement nag.
Mais bi ngeen bokkee salle, naka nga ko gisee?
Non, nice kañ, mu ngi ci, wax dëgg Yàlla mu ngi ci forme quoi, mu ngi ci forme de.
Mu ngi ci forme. Gëm nga ni combat bi Siteu dina metti en tant que amateur, gëm nga ni day metti wala gëm nga ni day yomb ci Lac?
Du yomb, du dina métti, du yomb, du métti. Waaw, ndax Lac de Guiers boo bëggee dégg xam na la war def. Arbitre siffle prix fu Siteu nekk mu taxaw mu fekk ko fa. Voilà, loolu la war a def. Wan waa Sénégal beneen facette ne woon ne man damaa mën a bëri, mën a xeex.
Mais nee na leen ak xel la koy defee, ak xel.
Waaw, mais ak xel nga koy boo ko defee xel daan.
Am na ñu bëri ñu ngi naan Lac de Guiers bu jéemee benn yoon mu dëgg day bàyyi. Gars yi wax loolu, loo leen tontu?
Non, déggoo ma la, Lac de Guiers bu jéemee mu dëgër day essayé waat. Bu jéemee mu dëgër day essayé, bu dëgëree mu essayé waat. Bu yàggee day sotti.
Bu yàggee day sotti.
Voilà.
Est-ce que Siteu ci xeex, Siteu mën na toucher Lac de Guiers numéro 2 ci xeex ak yow li nga xam ci Lac de Guiers numéro 2?
Non, Siteu yaakaaruma ko nag.
Yaakaaroo mu toucher ci xeex Lac ci bëri nag?
Yaakaaruma mu touché Ko ci xeex nag.
ci bëri.
Non, ci bëri tamit yaakaaruma ko de.
Mais est-ce que tey mbooloo bi nga xamante ne mooy ànd ak Siteu, ndax tamit nit nit la. Est-ce que Siteu tey doo déggee communication neen ay oram ak ay jamaawam mooy mbooloowu jàmm gën bi, Siteu dafa yaakaar ci ñoom lool pour am ndam. Muy Siteu dafa jàpp ni à domicile lay bëri, day feesal stade ba mu fees. Mais domicile boobu noonu mooy feesal stade ba mu fees, ñëpp di yuuxu Siteu, Siteu, Siteu. Est-ce que xalaat nga loolu mu am impact ci état d'esprit wu Lac de Guiers numéro 2?
Mais yow kii Lac de Guiers mbëru mag la nag. Lac de Guiers bu dee ba loolu di ko dépassé, bu yow mu bàyyi bëri nag. Bëri ku bëri Lac de Guiers bés bu ne, bés bu mag bu ne bëri na ko. Kon bu demee ba bëri Siteu loolu di ko déranger moom, bu yow moom mu xooli leneen quoi, wax dëgg Yàlla.
Fils de Balla, su ma la déggee dafa mel na nga jàpp ni combat bi mooy combat bi gën a yomb ci carrière Lac de Guiers 2.
Non, waxuma la du yomb, mënut a yomb ndax Siteu daa ñëw pour wut si Lac de Guiers pour ñëw pour wut si.
Ku ne day wut rek, mais tamit combat bu war du yomb si ñoom ñaar ñëpp, ah, wax dëgg na Yàlla. Mais Lac de Guiers moo ci demee xel rek, xam na muy bëre ak moom.
La mooy demeek xel, la mooy demeek xel.
Non, bëri bi mu teg ko si yoon. Bu la ñëpp wax yaa mën rek, yaa mën, nga ñëw attaqué ne yaa mën, kenn du bëree noonu. Voilà, bu ñëpp Voilà, ak xel la koy demee, bu waree song song, bu waree xeex xeex, bu waree taxaw taxaw, loolu la koy bëre.
Ñëw attaqué à outrance.
Mais ñëpp ne la yaa ëpp doole, yaa mën rek, nga ñëw attaqué si kaw Siteu. Non, non, Siteu kenn du ko attaqué noonu.
Combat bi gëm nga ni dina yàgg?
Non, yaakaar ma ko de.
Pour yow combat bu gaaw la doon.
La guerre combat bi daa décidé.
Combat bi daf cee décidé.
Daa décidé ci combat bi.
Lan la décidé? Lu mu décidé? Lu mu bëgg a def?
Moo décidé.
Lu mu bëgg a def?
Dafa bëgg a
décider, dafa bëgg a décider duma Siteu, dafa décider bëreeg Siteu daan ko.
Ah.
Dafa décider duma Siteu, dafa décider bëreeg Siteu daan ko. Lan la Lac de Guiers de décider?
Non, mais xaw ma nag, franchement nag xaw ma lu mu préparé nag. Mais dafa décidé quoi, franchement xaw ma lu mu préparé ci combat ndax fekk ma ko jàpp contact yu. Waaw, mooy loolu. Ma la wax lu mu préparé nag, wax dëgg na Yàlla.
Ok, comme kontaan naa, kontaan
Xam naa ne daal combat bi décidé na ndax bëgg na ci ndam daal.
Est-ce que sa xel tey mu ngi ci Lac de Guiers 2 pa bu paree ci Siteu mu paas la ko?
Am na ñëpp ngi
Est-ce que sa xel mu ngi ci?
Dégguma.
Est-ce que sa xel mu ngi ci Lac de Guiers 2 bu paree ci Siteu mu paas la ko?
Ah, bien sûr, waaye loolu sama xel lañ ci keñ.
Waaw, mais c'est que yow nag xam nga nag yow nag dafa am ñoo yeb ak ñoo yebul, ah.
Non.
Ñëpp ngay ñeme.
Non, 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 mais sama xel lañ si wax dëgg neel ku nekk sa xel lañ si nekk ci bëri.
Te yow da ngaa bëri histoire, mais ñeme woo ñëpp de. Am na ñoo xam am tarkindaay yi, tarkindaay yi.
Ah, mais tarkindaay ay, mais sax mooy bës benn affaire, tarkindaay géej waay ñoom ak géej waay mosuñu fee neex la.
Tarkindaay yi, woo, tarkindaay yi, allahu akbar.
Man tarkindaay dugg naa seen, da ngaa fàttaloo, dugg naa seen biir de.
Ah, yow nga dëgg am nga ci benn, mais c'est que problème mooy boo duggee ci tarkindaa yi ndaw yi ak tarkindaa bu mag bi bokkul. Tarkindaa bu mag bi yëpp.
Non, mais tamit yow tarkindaa yi tamit ñoom ñëpp duñ dugg ci biir de, kenn rek kay dugg ci biir de. Bu muy métti métti ñëpp rek kay dugg ci biir.
Mais coow li Coow li la gars yi attanul.
Non, man moom coow moom, man moom coow dama ko bëgg. Yow xam nga ne coow sama yëf la yow. Yow xam nga ne coow sama yëf la bës. Yow xam nga
Tey sama copain ak bëgg coow.
Xam nga ne maay coow sax.
Ah waaw, mais waaw, yaa ngi jëm ci combat bu neex, yaa ngi jëm ci combat bu mag sa diggante ak Lac Rose. Loolu lu ñuy waxtaanee di ko waxtaanaat vraiment. Kandji Production def ci événement bu am solo, mooy taxawal ci sa diggante, taxawal ko ak ETDR Events. Mu nekk combat bu mag, Fils de Balla, combat bu ñëpp di xaar, combat bu neex. Ban date lañ jàpp?
Ban?
Ban date lañ jàpp?
Le 14, le 14 janvier la, incha Allah.
Le 14 janvier, incha Allah, dinañ la ci xaar, dinañ la ci xaar bu baax a baax a baax.
Le 14 janvier boo ñëwee ñu xam ne ñëw na.
Boo ñëwee ñu xam ñëw ne tey Fils de Balla.
ñëwee ñu xam ne ñëw na. Bilaay.
Yaa wóor.
Nam arène nationale.
Yaa wóor. Te combat boobu li ciy neex, combat boobu li ciy neex dafa bari quoi. Combat boobu dafa am lu bëri lu ci neex, loolu dinañ ci waxtaanaat. Il faut ñu arrondir les angles.
Non, loolu combat buy neex la yow, combat am na ñu bëgg a xaar, xam nga ne Fass Guédiawaye day neex.
Mënut a yomb, mënut a yomb, mënut a yomb.
Fass Guédiawaye mënut a yomb nag bës.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Doon.
Macha
Di ñaanal Lac Rose am jàmm rek.
Incha Allah.
Bañ a dugal médical.
Ah, médical Lac Rose muy doon dugal médical.
Bañ a dugal médical rek.
Lac Rose di pare pour bëre ak yow, duma la daan la, nga ne médical.
Non, loolu moom mënu ko moom, loolu moom day wax lu ko neex rek, loolu moom day neexal supporter am rek. Loolu day féexal xolam rek di ko wax, mais loolu mënut a nekk.
Waaw, maa ngi lay bëri fils de Balla Gaye numéro 2, maa ngi lay bëgg.
Fils de Balla.
Loolu dañ koy réglé te naa la xamal dara, conseil, benn conseil bi ma lay jox.
Waay ah.
Gis nga Sénégal.
Ah.
Conseil, benn conseil bi ma lay jox rek. Sénégal lu coow lu bëri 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 ak lu mu tar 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 ak lu mu metti metti metti, xalaatal bu ñuy juboo di nekk benn, di kottante, di waxtaan lu neex, te loolu ci àddina kenn mënu koo teree am. Loolu rek laa lay tàggatoo. Non, dama lay wax rek, loolu rek laa lay tàggatoo. Ak li mënti xew.
Sama waay nga yow.
Ak li mënti xew, xalaatal bu juboo bi di commencé, juboo bi di am, ñuy kottante, fas yéenee reetaan, fas yéenee kaf, fas yéenee bokk ndab, fas yéenee muy neex. Loolu bu sa xel demee ci loolu rek, looy bëgg a waxati rek Tey ci dégg nga.
Non, man pare naa ci loolu. Yow bës ins bi taluma dara, taluma benn détail, sama combat rek laa focus, taluma benn.
Waaw, incha Allah, loolu benn bu ma la doon sànni la rek, benn bu ma la doon sànni la rek. Yow sama waay nga, ñoo far.
Naa la woo, yow boo coupé live bi léegi après ma woo la.
Incha Allah, defal loolu.
Jackson, Jackson, Jackson mu ngi ci biir, Jackson mu ngi ci live bi.
Jackson moom laa jël nii, jël naa ko nii, jël naa ko léegi.
Jëlal Jackson ma génn.
Waaw, acca, bismillah.